Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bugguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Xotteeku de. Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jaajëf mbokk yi, bëgg nañ leen, ziar nañ leen. Gis ngeen andi woon nañ leen tuusu mbay guy gi. Tey nag tuusu Moussa Ndoye lañ leen andil. Mu mel ni aada ji ak cosaan ji sax na sàpp biir Yaraax ak détermination bi Moussa. Te ci gis-gis bi muy dugg si, solut yére yu bëri, benn survêtement la sol, rango sërul rabal. Man naa ne li mu takk bëriwul. Moom ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye, mu mel ni tey dafa fas yéenee xeex xeex bu sax doog a bëre, wala dafa fas yéenee xeex, wala mu fas yéenee jeexale combat bi ci xeex. Lambaloog Moussa Ndoye tuus na ba pare, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum monde entier. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan. Waaw, Moussa Ndoye tuus na de.
Ah.
Waaw.
Aada ak cosaan de feeñ.
Tey moom munoo wax kenn len, ñëpp a teg. Dama la doon wax sànq mbay guy gi mii, ku si teg doo perte. Mais Moussa meet ku si teg doo perte de. Moussa Moussa daga daga jàng sa moom ba léegi.
perte am.
Sànq rek waxoon nga ma ne bu doon jeegam ma ne la daa jóge. Waaw kay bàyyi. Tey na leen Yàlla dimbali rek, que le maire gañ. Boo yëpp ñibbi si jàmm. Mais làmb ji moom ku si gañ daanu sax mérite de mérite woo. Moussa liggéey na, mbay guy gi liggéey na. Mbay guy gi ay mbokkam dar nañ ko, def nañ si moom xaalis. Mais Moussa nag xam na ne bi mu retourné tey jii waa ci Yaraax gépp ñëwal nañ ko. Moo tax bis bi ni mu ngandee gëm ma Moussa gaaw see daanu. Moussa bu yuuxoo gis nga li yuuxu lépp. Mbay guy gi bawol bool yee ko bodde te dañu ñaata bawol bool yi siy bëre. Koo ne moom mbooloo mi juum nga. Loolu nag làmba koy xam. Mais ku dul làmb xamoo ko. Nit nag fii lañ war a jàppalee Assane Ndiaye ñoom. Ndax xoolal lim leen di rëmbal. Moo tax gis nga benn promoteur bu nekk bawol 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 bawol, kuy bawol bawol da ngaa war di ko jàppale. Parce que lim mën fii war na kaa mën a mën Bambey wala mu mën ko beneen dëkk wala Reefan tëgg fa lu rëy. Parce que ñoom ñoo moom bo promoteur bi te ñoom ñoo ko dooleel. Mais promoteur bawol bawol yëpp xaaj bi nongatu nañ leen bañ daanu. Assane Ndiaye mi bu toppul woon liggéeyu ndeyam ak amul jàppale du ñëwaat si làmb. Te tey xoolal lim mën nii, am na ñu bëri ñu ngi fii si réew mi mënuñu ko. Nit nag buñ ko kenn xeebal tëbaskeem, ndax Yàlla sësu ko si bu toll neen ni mu toll rek la alalam la toll. Mais Yàlla na ko Yàlla dooleel.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla dooleel. Mbokk yi, Soura ñi ngi koy félicité bu baax a baax a baax ci kanamu fils de Mbaye Gueye. Fils de Mbaye Gueye dafa waatal lamb nii la. Bu njëkk da nga doon ñëw di wanteer bëre bi, tey da ngaa ñëw xeex, da ngaa bëgg na humilier sa adversaire, sa adversaire nax la, jàpp la, daan la ci bëre. Soura, félicitation. Mbooloo mi macha Allah mi nga fi andi bari na. Gamou Gueye numéro 2, fils de Cheikh Anta, félicitation ci kaw Papa Yada numéro 2. Papa Yada di courage, lamb nii la. Doomu jokkul wala caatu jokkul, félicitation ci kaw Jibi Mbër. Jibi Mbër, tey mooy sa première défaite. Lamb nii la, chaque jour koo yaakaar ne yaa ko man fu moo lay daan. Génn nga ci lamb yu gën a difficile ka booy bi nga amoon, mais da ngaa xeeban xale bi. Te xale bi macha Allah, ah xale la boo xamante bi ni fit wa rëy na, bëre ba foo ko takk passé na ko, moo tax daan na la. Dañuy fàtte nag, waaye mbokk yi, félicitation balen bu ndaw, da ngaa amoon défaite sa grand combat bi nga génn, tey ñëw nga wane ne da ngaa juumoon ci kanamu fils de Serigne Ndiaye. Fils de Serigne Ndiaye di courage, lamb nii la, koo yaakaaru ne moo lay daan rek moo lay daan. Félicitation doomu Mbàkke Kajoor bi, félicitation Kewel 2. Ñoom ñaar ñëpp macha Allah bëre nan, teg nañ ko ci yoon. Ñoom ñaar dañoo match nul. Doomu Mbàkke muy Boy Niang bu Mbàkke, ñu ngi lay félicité di la encouragé. Wax dëgg Yàlla wone nga sa adversaire manœuvre na la bëreeg yow ba wër la ndomba nga génn ci. Macha Allah, loo champion moo ko man. Kewel 2, félicitation. Luur bu toll ni Boy Niang numéro 2 nga mën koo manœuvre ba am ci moom wër ndomba ba combat ba match nul. Félicitation lan lay wax. Combat ngi ci digg géew bi, saa yaraax maa ngi koy fàtte, félicitation ci kaw Nduumar. Combat bu yàqu la, moom tamit mu jël ko. Kon saa yaraax félicitation. Combat ngi ci digg géew bi diggante Caatu Jolof ak Tafaleer numéro 2. Tey Moussa Ndoye nan la war a bëree ak Mbaye Guy gi?
Tey Moussa Ndoye mooy agressé Mbaye Gouy Gui, parce que Mbaye Gouy Gui borom doole la. Il faut nga jéem a xeex ak moom, duma ko. Mbaye Gouy Gui chaque jour Moussa Ndoye waru ko may yàq nàkk bëgg, warul mën a bëgg mu jàpp. Moussa Ndoye tey bëre professionnel la war a bëree ak moom ak fàq. Mais waaw, fàq ak xeex, mais bu mu jàppante, bu mu roofoo.
Même dugal naax moo ma gënal ngay jàppal ngeen, ndax saa yoo jàppee bu la Mbay Guy gi takkee doo génn.
Mais jàpp boobu nga wax, jàpp mboot la de nii.
Xoolal, jàpp nii latéral mboot la, mais bu ko defee Mbay Guy gi, Mbay Guy gi day koy àgg fu sori.
Boobaa Mbay mën na koo taf wala mu takk ko.
Waaw.
Mbay yëkkati wala caxal wala Mbay forcé Moussa mboot ko.
Saa yoo jàppee nii yaa bëgg a créer, mais ki nga xamante daa bëgg a jege si, boo jàppee nii da nga koy arranger parce que day topp fii rek ñëw. Léegi boo dee da ngay déclencher mboot, da lay waay day fekk mu naan na ko, parce que bi ngay ñëw yaa fi la jaar, fii dootoo ko fi daan, parce que bërëkat mooy mën a xam loolu. Parce que xoolal, yow bu ñu jàppantee nga bëgg a dugal sa loxo nii rek, xam naa ne da ngay mboot. Léegi bu toppee fii day ñëw ba fii takk ndigg li, te Mbay Guy gi mi ku mu laxasu sa ndigg bala nga ko daan di nga xam ne rëbbum jaan gu ma du ko jiite.
Mais tey arbitre bi war naa siffler, Moussa bàyyi xeex bi ñëw róofoog Mbay, est-ce que war na ko?
Moussa bàyyi xeex bi ñëw roofoo ak Mbay, non, bu ko defee juum. Borom doole ku ko song si ndànk yaa ko noppal. Mag nag bu tëddee si néeg bu lëndëm, ku ko sànni mbalaan bu fekkee daa liw yaa ko noppal. Moom bu ñëwee yoot ndànk jàpp dimbali Mbay Guy gi.
Noppal na Mbay.
Noppal na Mbay Guy gi. Mbay Guy gi bu xeex bi bëree, est-ce que du bàyyi laay wax fit wi, est-ce que capable na loolu? Parce que la mu xeex contre armée baaxut. Bu ko wanee kii mën nañ kaa sonal, parce que kii xujjam neexut a ñeme, te jaag-jaagam si biir géew boo ko dekkuwul mbooti profondeur moo ma si doy. Musul mboot nit te demul toog seek, te daa mën a bët def demi flexion rek dem, da koo mën.
Te day dóor tànk.
Noonu la defoon, noonu la bëggoon a def Sa Thiès. Sa Thiès remise ko ko, bàyyi ko ba muy sëgg ba jóg, mu appel ko ne ko gis naa la, daa sigg rek Sa Thiès dem.
Mais est-ce que combat bi.
Loolu nag bërekatu mbapat kat a koy xam. Waaw.
Mais est-ce que combat bi dóor mu daanu mënu cee am?
Non, mën na see ne.
Dóor mu kaw.
Tëf tëf. Waaw, tey da siy am, parce que bool bool yee rimb foo jaar mu neex. Mbay Guy gi bu gisee ay mbokkam du neex a téye, te tey gis nañ mbokkam. Mor Kanka bu gisee ay mbokkam du neex a daan, te bu gisee mbokkam noonu lay mel. Mbay gu même guy gi ñëw na nii de léegi bu sànq bi nga naan am na ko dugg si géew bi, moom mooy romb, mais tey del xool di nga gis beneen guy gi, parce que moom bu gisee bawol bawol tamit day bees. Nit mbokkam da saa baax pour ma wax la loolu. Làmb nag deret la ak mbokk, ndax saa yoo leen gisee doo bëgg ñu ngi ne ndam. Waaw kay.
Macha Allah, lamb deret la ak mbokk. Gars yi, bu leen changé de, xaar leen ñu léegi. Combat spécial baa ngi ci digg géew bi, Caatu Jolof ak Tafaleer. Ba paasee Yàqi Bambilor ak Alpha 2 présenté nañ Tafaleer noonu. Ñu dem, ñi ngi ñëwaat léegi, andi leen kan moo daan gars yi ci kanam. Jërëjëf.
Mbay Guy gi chaque jour Moussa Ndoye waru ko may yàq nàkk bëgg, warul mën a bëgg mu jàpp. Moussa Ndoye tey bëre professionnel la war a bëree moom ak fàq, mais waaw, fàq ak xeex, mais bu mu jàppante, bu mu roofoo, même dugal naax moo ma gënal ngay jàppal ngeen, ndax saa yoo jàppee bu la Mbay Guy gi takkee doo génn.
Mais jàpp boobu nga wax, jàpp mboot la de nii.
Xoolal, jàpp nii latéral mboot la, mais bu ko defee Mbay Guy gi, Mbay Guy gi day koy àgg fu sori.
Boobaa Mbay mën na koo taf wala mu takk ko.
Waaw.
Mbay yëkkati wala caxal wala Mbay forcé Moussa mboot ko.
Saa yoo jàppee nii yaa bëgg a créer, mais ki nga xamante daa bëgg a jege si, boo jàppee nii da nga koy arranger parce que day topp fii rek ñëw. Léegi boo dee da ngay déclencher mboot, da lay waay day fekk mu naan na ko, parce que bi ngay ñëw yaa fi la jaar, fii dootoo ko fi daan, parce que bërëkat mooy mën a xam loolu. Parce que xoolal, yow bu ñu jàppantee nga bëgg a dugal sa loxo nii rek, xam naa ne da ngay mboot. Léegi bu toppee fii day ñëw ba fii takk ndigg li, te Mbay Guy gi mi ku mu laxasu sa ndigg bala nga ko daan di nga xam ne rëbbum jaan gu ma du ko jiite.
Mais tey arbitre bi war naa siffler, Moussa bàyyi xeex bi ñëw róofoog Mbay, est-ce que war na ko?
Moussa bàyyi xeex bi ñëw roofoo ak Mbay, non, bu ko defee juum. Borom doole ku ko song si ndànk yaa ko noppal. Mag nag bu tëddee si néeg bu lëndëm, ku ko sànni mbalaan bu fekkee daa liw yaa ko noppal. Moom bu ñëwee yoot ndànk jàpp dimbali Mbay Guy gi.
Noppal na Mbay.
Noppal na Mbay Guy gi. Mbay Guy gi bu xeex bi bëree, est-ce que du bàyyi laay wax fit wi, est-ce que capable na loolu? Parce que la mu xeex contre armée baaxut. Bu ko wanee kii mën nañ kaa sonal, parce que kii xujjam neexut a ñeme, te jaag-jaagam si biir géew boo ko dekkuwul mbooti profondeur moo ma si doy. Musul mboot nit te demul toog seek, te daa mën a bët def demi flexion rek dem, da koo mën.
Te day dóor tànk.
Noonu la defoon, noonu la bëggoon a def Sa Thiès. Sa Thiès remise ko ko, bàyyi ko ba muy sëgg ba jóg, mu appel ko ne ko gis naa la, daa sigg rek Sa Thiès dem.
Mais est-ce que combat bi.
Loolu nag bërekatu mbapat kat a koy xam. Waaw.
Mais est-ce que combat bi dóor mu daanu mënu cee am?
Non, mën na see ne.
Dóor mu kaw.
Tëf tëf. Waaw, tey da siy am, parce que bool bool yee rimb foo jaar mu neex. Mbay Guy gi bu gisee ay mbokkam du neex a téye, te tey gis nañ mbokkam.
Mor Kanka bu gisee ay mbokkam du neex a daan, te bu gisee mbokkam noonu lay mel. Mbay gu même guy gi ñëw na nii de léegi bu sànq bi nga naan am na ko dugg si géew bi, moom mooy romb, mais tey del xool di nga gis beneen guy gi, parce que moom bu gisee bawol bawol tamit day bees. Nit mbokkam da saa baax pour ma wax la loolu. Làmb nag deret la ak mbokk, ndax saa yoo leen gisee doo bëgg ñu ngi ne ndam. Waaw kay.
Macha Allah, lamb deret la ak mbokk. Gars yi, bu leen changé de, xaar leen ñu léegi. Combat spécial baa ngi ci digg géew bi, Caatu Jolof ak Tafaleer. Ba passé Yàqi Bambilor ak Alpha 2 présenté nañ Tafaleer noonu. Ñu dem, ñi ngi ñëwaat léegi, andi leen kan moo daan gars yi ci kanam. Jërëjëf.